Dañ lay bàyyi ak kii di Serigne Ousmane Sarr Baye Fall, mu dikkaat ñu bu baax a baax nag, yëkkati nu yenn ci ay xasaayit ngir nag ñu mën a dëkk ak sëñ bi waxtaan bu baax a baax lan mooy taxawaayu gàmmu gi fii ci Sacré-Cœur ak Serigne Sam Mbacké. Ci kanam tuuti ñu dugg ci biir waxtaan ak sëñ bi. Jërëjëf.
لجا حمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدريا يوم نورا ذات أن ملا محمد صلى الله في عباد عليه في حسبه كل به كلا أدعى إلى إلازي أمد مواهبه لجملة خلقه ما يختار من برا ناجيتها جلا ومن وكرماني تكريم دواكن لمن لهن بريعا.
Wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mawli maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuurisi taasumi. Sëriñ Tuubaa moom bi ñuy wax naan bidaa la ak du bidaa, dafa wax ne guddi gi mooy guddi goo xam ne ku bëgg Yàlla faral la say bàkkaar ci guddi gi la gën a gaawe. Nee na guddi la goo xam ne itam lépp loo xam ne daanañ ko sikki sàkka ci ne nit mën na koo am diggam ak boroomam, nee na guddi gi boo ci agsee amal yaqin ci ne loo ñaan sa borom mu may la ko, bul ci am looy sikki sàkka. Waaye da caa dolli wax ne taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Àdduna moom ku fi nekk te xam ne ëllëg, gëm ne ëllëg am na, sa yitte ci ñaar nga ko war a def, luy tax a jariñu tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp ku màggal guddi gi te màggal ko ci sunna, mooy bañ cee def lenn lu Yàlla tere, nee na say xéewal day dolli ko ba faaw fii ci àdduna, te it dana la may ëllëg ay kër ci àjjana. Kon guddi gi guddi la goo xam ne yemut a genn guddi. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi te may ko wér. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem xulafaaw yëpp ci réew mi, Yàlla dëgëral leen te may leen wér. Di ko ñaanal sunu wayjur di sunu sëriñ di Cheikh Mamor Mbakke Ibnu Cheikh Massamba, di xalifab Cheikh Massamba tey ci àdduna bépp, ndax mbooleem réew moo dem ci àdduna ay fédération nga fa aju ci Cheikh Massamba. Diggante tabaski ba nëgëni, semaine bu ne am nañu jige ci réew mi ak ci bitim réew di ñëw di yeesal seenu njëbbal ci moom. Waaye di taxaw rek ci benn point ci loo xam ne war nañ ko jàngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jamono soxla na ko. Loola mooy lan? Mooy dëggu. Dëggu day loo xam ne mi ngi tumurànke ci jamono, mi ngi tumurànke lool. Te yonent bi waxoon na ci benn xadis boo xam ne xadis booba ku ko jàng sàmmonteeg moom, jikko yu baax yëpp dana daje ci yow. Dafa waxoon ne aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al jannati wa ma zaala rajulu yasduqu wa yataxarra sidqa xataa yuktaba inda Allahi siddiqan. Yonent bi nee na maa ngi leen di dénk situation bu ngeen mën a toll, Mu neex mbaa mu naqari, sax leen ci dëggu te bu leen ko wàcc. Daal na dëggu boo ci saxee, lépp luy jikko yu baax day ñëw fekk si la, moo leen di ñoddi. Yonent bi nee na boo bëggee jikko yu baax yëpp daje ci yow, fexeel jël benn jikko muy dëggu. Nee na boo ci saxee, jikko yu baax yëpp lay fekk si. Nee na su boobaa nag jikko yu baax yooyu ñoo lay wommat ba tàbbal la àjjana. Daa di wax ne nit bu tàmmee dëggu ci làmmiñam, ci jëfam, nee na day dem ba bu juumee wax lu dul dëgg sax, malaayka yi ñoom dëgg lañ koy bindal. Loolu yonent bee ko wax. Mu wax ne it safaan bi mooy wax lu dul dëgg, na ngeen ko moytu, ndax nee na ku tàmm wax lu dul dëgg, nee na jikko yu ñaaw yëpp day ñëw fekk si la. Waaw, nee na boo dee wax lu dul dëgg, bu yàggee jikko yu ñaaw yëpp day ñëw fekk si la. Nee na bu yàggee nag jikko yu ñaaw yooyu ñoo lay woma dugal la sawara. Nee na ku tàmm wax lu dul dëgg, nee na boo waxee dëgg sax, malaayka yi dañ lay mere ba fen lañ lay bindal, ndax jëppi la. Kon loolu lu doy waar la, loo xam ne jamono soxlawaat na ko fi mu ne. Ci nag domaine yëpp nag, ci domaine yëpp. Loolu danañ ci développé lu yaatu ci tànt ba incha allah. Waaye loolu daal laa doon yóbbuloo, ñu jël ko nun ñëpp rek, fas yéene tegaat ci sunu tànk, te xam ne yonent bi buñ koy fàttaliku di ko màggal, dañoo war a am luñ jànge ci moom. Suñ demee ba àgg suñuy kër ba dallu nag, ñu tàmbali nag la ñu jëlee ci guddi yonent ba, ñu jéem ko appliquer ba déwén. Defe naa loolu mooy sensu gàmmu, te loolu rek lañ ci jublu ci daje bi. Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, di sant waa Sen TV teew, Pape Manta ak Germaine. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen yóbbante cant itam ci kilifa ak des médias Bougane, ci sunu wëllëre ak mbooleem ña fa nekk ñëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant sëñ Traoré mii nag, moom it ku baax la, di ko yaatu, koo xam ne wax dëgg Yàlla ku kaw yitte la. Di ko sant, di sant soxnaam bu baax, di sant mbooleem gox bi. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg ma génn géej fi lool, waaye du ma toog mukk semaine te kenn ci waa koñ bi, ñu bari sax woo ma: "Ah sëñ bi, dañ laa nam mu fa nekk." Ba tax na su ma fi gëjee sax, ndeysaan, dama yàkkamtee dellu si. Loolu faaw ma seede ko, muy seenu mbaax. Te itam nag, wax dëgg Yàlla, daanaka fi mu ne dem na ba Sacré-Cœur moom daal, waa Sacré-Cœur seen bopp ñoo ma boole seen bopp, te loolu taalibe yi sax xam nañ ko. Loolu nag faaw ma delloo leen njukkal, sant leen ci, di ñaan sunu borom barkeel leen, barkeel seen njaboot, ngeen fekk lépp. Di nuyu itam suñu mbokku taalibe di jëwriñ di Ablaye Diatta, bàyyi ko Afrique du Sud ñëw ngir bis bi moom it, ak yeneen mbokku taalibe yëpp yi nga xam ne dañoo jógee bitim réew ñëw ci màggal gi, di xaar gàmmu gi, muy événement yoo xam ne chaque année mën naa ne ci la ñuy jël congé ñoom ngir fekke si ko fii Sénégal, dundanoog ñun màggal gi ci Touba, ñëwaat gàmmoog ñun. Kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex, te la ngeen di sàkk foofu lépp Yàlla yombal leen ko ci barkeb Cheikh Massamba. Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mu nga kon, jërëjëf Pape Manta Mboup mu ñu nekkaloon foofee ca kër Serigne Sam Mbacké Lazamba. Ñu koy jaajëfal bu baax ci kàddu yooyu nga xamante ne daal dina ko yëkkati. Jamono ji dañuy daal di dem fëlewaat ca Masalikul Jinaan, fa la ñuy delluwaat fekk ji fa Père Abdoulaye Lam, di ko nuyuwaat beneen yoon.
Ndeye Khady, jërëjëf. Mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngeen jëf, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci guddi ngëneel gi di guddi gu.